Di leen màggal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey jiital si nuyoo beeg siyaar beeg yëpp suñu sëriñ Cheikh Mansour Diouf, suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te am wër. Dundam gi Yàlla nekk kéemaan si jàmm ñëpp, ndax Yàlla moom mooy borom fanlo li maa yurid, mooy def lu ko soob. Maanaam ñu ngi koy dagaan mu yàggal ñu suñu sëriñ bi, ndaxte yàggam gi fii nii suñu njariñ képp la ak njariñu mboolem jullit, ndaxte moom kat wootewul murit dong. Yéen xam ngeen si dara, def nañ événement yu bari yoo xam ne yéen teewe ngeen ko, yoo xamante ne si du événement yoo xam ne événement yu murit kese la, xaadir ak tijaan ak laayaan ñëpp a ngi si biir. Te loolu dafa nekk loo xam ne dafa tumuranke fii nii, yaa ngi dégg. Ñu ngi ko siy sant. Ñun nag dañoo nàmpatal si loolu noonu, moo tax ñun amuñu fayam. Ñun doyoon nañ waar lool, waaye moo ñu defar, moo ñu dimbali, teg ñu si yoonu siraatal mustaqim. Te damaa wax ne alif laam miim ba minal jinnati wan naas hudan mooy li si am solo. Loolu si keppaaram lañ ko déggee, te sëñ Souhaïbou bu moo wax loolu, te kooku daanaka moom si Alxuraan si moom la dëppee moom. Waaw, di wax si màggal gi. Màggal gi ñun amuñu murit amul lu ëpp màggal. Damaa wax ne bés mooy bés boo xam ne Sëñ Tuubaa si la mas a woote nañ ma def le nangam, nañ ma santale suñu borom, muy bésu màggal. Te bés yëpp si àddina la yam ba mu sëf bésu màggal. Te li ko def mooy buñ demee ba bés penc atte jaam ñi, ñii dem àjjana, ñii dem fële. Bu bésub màggal jotee, saa borom dana fàttali jaam ñi ne bésub màggal jot na. Fi mooy maanaam bésub màggal mooy bés la boo xamante ne saa borom dana ko fàttali. Waaw, keroog bu ñu attee jaam ñi. Te loolu amul beneen bés, amul keneen ko am bés boobu ku dul Ahmadou Khadim. Di wax ne Yàlla na ko saa borom doon ñu koo fayal, ndax ci coono la nekk ba ni mu fi jógee ñëw Touba ji noppala ko. Damaa wax ne Touba mooy dëkk boo xamante ne nii maanaam bokk na si dëkk yi gën a mujjee sanc, waaye ak doxam kéemaan la. Waaw, boo xoolee rek amam seetlu da nga xam ne Touba ni muy doxee beneen mbir la. Loolu nag maanaam nit ko am ngërëmal Yàlla dafa am solo. Te Sëñ Touba mi waxuma la ngërëm rek, mais mboolem ngërëm ak fu mu mën a ne toxoo na foofu jëm si Sëñ Touba. Loolu moom bind na ko. Te ñun nag dañuy santaat sëriñ bi, ndax man bu ma mënee dem ba yor jukkib Alxuraan di ko jàng, mbaa yor xasida di ko jàng, mbaa di toog kuréel, grâce à moom. Ndax sama mag moo bokkal ndey ak baay sax jàngal na ma Alxuraan, waaye sottiwul. Sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moom la indi woon foofu sa Yoff moo nu jàngal. Te waa Buso bi moom Alxuraan daa dellu si ñoom, ñoom daanaka ñooy Alxuraan. Ñoom ay nit yu sell lañ. Man moo ma jàngal Alxuraan, moo ma jàngal xasida. Waaw, te loolu lépp si keppaaru sëriñ bi la. Jënduñu sëriñ bi, ñun moom jënduñu sëñ bi. Moo tax sëñ bi ñun amuñu fayam sëñ bi. Parce que de moo njaay la ubbi inauguration maanaam résidence Cheikhoul Khadim, loo xam ne masul am fii si saw bi, moom def na ko fi. Te bi mu amee terrain, pourtant mënoon na ko def ay location di ko gagné, di ko jox ak njabootam, mais defu ko. Il a été clair dane lii sama njaboot sax moomuñu ko, Sëñ Tuubaa moo ko moom. Te Sëñ Tuubaa moom daa mën a fay te ragal bor. Loolu moom xam na si dara, ndax at ba mu joxee Sëñ Fallou kër, at boobu am na si ay kër. At ba mu joxee Sëñ Fallou oto, at boobu am na si ay oto. Mooy mën a fay te ragal bor mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, ñun moom suñu xol sedd na si sëñ bi, en plus di sant Yàlla bu baax si nekk guñ nekk si keppaaram, ndax moom ni muy doxee bariwul si yoon yi ñuy doxee noonu. Moo tax ñun duñ def lu dul maanaam bés bu Yàlla sàkk ñu koy ñaanal mu yàgg te wér, ndax suñu njariñ la, suñu njariñ képp la. Lu suñuy ndey mënul woon si ñun, suñuy baay mënul woon si ñun, moom da koo def si ñun. Moo tax ñun lu mu dund daal doyul, comme ni ko Baye Fall di maaje, lu mu dund doyul. Yéen aussi sant nañ leen bu baax, gërëm leen si seen teewaay, si jàpp gu ngeen di jàpp si liggéey bi. Waaye bu leen ñaanalee du leen ko rëccu. Yéen bu leen ñaanalee du leen ko rëccu. Waaw, ñu ngi leen sant bu baax, di tub bu baax si kàddu yi, di leen di wax ne am nañ mbégte daal. Waaw, kontaan nañ lool si bés màggal gi, te boo xam ne bésu sant Yàlla la. Tey la in sakartum la azidannakum, ku sant ñu dolli la. Waaw, mu ngi noonu. Asalaamaaleykum.
Gis ne nga am Pastef loolu si li nga xamante ne nii mooy bernde yeeg ndékki. Lan moo la may loolu?
Waaw, loolu moom si moom lañ ko nampatale.
Waaw, dama wax ne maanaam maam Cheikh Ibra da koo wax dana liggéey gën jàng, joxe gën julli, maanoo gën koor. Xam nga boo julli moom penku rek ngay taxaw julli, te amoo yaqin ne li nga julli nii Yàlla nangu na ko. Joxe moom amul penku ak saw ak ndeyjoor ak yooyu noonu. Joxe da ngay joxe rek. Te man ça me fait plaisir que may jël ñam di ko jox nit. Ah, man fa ma dëkk parfois nit day jóge fële andi kaasam ne ma café Touba laa bëgg, ma segg jox ko. Loolu damay ça me fait plaisir daal te di jox aw ñam. Joxe dafa yéeme, joxe dafa yéeme te dabe ndab. Am Serap Fall nee na ku bëgg a dab góor Yàlla yi da ngay joxe, nangoo joxe ñam. Te wax na ko sax ne maanaam koo gis muy joxe ñam, maanaam koo gis muy sonn si joxe ñam ñu koy tuumaal nitu Yàlla ngoogu. Te loolu lépp si keppaaru seex bi lañ ko nàmpatalee. Waaw, ñun moom dañoo wax ne sant nañ Yàlla bu baax si nekk kuñ nekk si keppaaram, mu teg ñu si yoonu siraatal mustaqiim. Te Ndakaaru gën dëkk gis ngeen na mu mel, yéeme na lool. Lu ne nga fay dégg, lu ne nga fay dégg. Bi paas damaa toog def analyse, ma ne man kat maanaam yonente yi fi mas a jaar yëpp, lépp luñ defoon ba saa borom alag leen, loolu mu ngi dellu siwaat si jamono ji. Doon ko bàyyi xel bu baax. Waaye ñun maanaam sant nañ daal si keppaar gi ñu nekk, si keppaar gi ñu nekk si seex bi, sant nañ si. Ndax buñ fi noonu mën nañoo def leneen loo xam ne Yàlla bëgg ko, Yàlla gërëmu ko, ba leneen dañ si fekk.
Nekk tamit koo xamante ne kenn présenté tu ko Sénégal ndax li mu def ci yoonu murit, loo xamante ne moom moo ko liggéeyal boppam ba am daraja jooju, waaye am ndimbalub Serigne Touba tamit boo xamante ne wax dëgg neex Yàlla li muy liggéey ci yoon wi kenn dootu ko nattable. Ndax dañuy jël rek comme exemple li nga xamante ne mooy cérémonie bu ñu jóge, muy kër bu mag boo xamante ne Serigne bi tabaxal na ko Serigne Touba ci Yoff, mu dippee ko résidence Khadimou Rassoul. Loolu rek dafa doy pour ñu dugg ci màggal gi, wane dayo gi mu am ci màggal gi, waaye wane taxawaay gi nga xamante ne am na ko ci yoonu murit. Ñu ngi fii nag ci kër gi, wax dëgg neex Yàlla, nekk ci 17e jour bi, suba di màggal gi, waaye ñu koy waajal kem niñ koy defee rek chaque année. Ndax bu ñu waxee màggal ci kër Cheikh Mansour moom kenn dootu ko wax, ñëpp ñëpp xam nañ programme bi. Daanaka daara ji dañu fi ñëw lu jiitu 2 fan, waaye 17e jour bi ci la sëriñ bi jagleel li nga xamante ne moom mooy taalibe Baay Faal yi, ñuy li nga xamante ne moom mooy bés bi nga xamante ne ci la ñuy maaj ak def yëpp. Waaye bu jotee nag ca yor-yor ga moom day génn à partir de 9 heures di def xasida, ñuy jàng xasida yi ba keroog julli gi di jot. Ñu koy waajal nag at mu jot. Tey tamit wala boog at mi tamit nekkati nañ ci, waaj nañ ko comme nañ ko war a waajee, noppi nañ daal ngir bu sëriñ bi génnee rek ñu wéyal programme bi. Programme bi nag nii lay tëddee: chaque jour dañuy def 17e jour bi, maanaam veyu màggal gi, Baay Faal yi ñoo ciy maaj. Bu noppee ci ngoon gi lay doon. Bu noppee ci jour safar gi ñu xëyee xasida ak Alxuraan. Dañuy tàmbale d'abord pour jukki li nga xamante ne jàng nañ ko ci ay limu Alxuraan ak xasida, digtal ko sëriñ bi. Bu noppee rek ñu daal di tàmbaleeg xasida yi. Buñ noppee sëriñ bi def waxtaanam. Bu ngoon gi tamit dañuy tàmbalewaat ak xasida yi comme ni ñu koy defee chaque jour ba lendemain ba aussi noonu rek lañ koy jàpp, incha Allah.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar waa Yoff Média TV, di ziar suñu mbokk taalibe yi ak ñëpp, di ñaanal suñu sëriñ Cheikh Mansour Diouf mu yàgg fi lool. Taan madame Sarr di taalibe si Cheikh Mansour. Waaw, man maa géré ak sama mbokk taalibe yi ma bokkal liggéey bi, hébergement daara bi, hébergement màggal gi yëpp. Tey nag ñu ngi si 17e safar boobu ba tey nag ñu ngi fi, mat na une semaine ñu ngi fi si waajtaay bi di préparer pour gan yi ñu ñëwee ñu leen mën a teralee si anam yëpp. Fi mu nekk nii tey moo nekk 17e jour bi, gan yu bari daanaka egsi nañu démb, commencé nañu daal tey. Comme ni ma ko waxee woon léegi, ñu ngi woon si ndékki li pare, daanaka pareeguñu sax, ndax waa Saareen ñoo fi nekk, sama mbokk waa Saareen ñoo fi nekk. Ndékki laa ngi nii, def nañ lépp, ñu waaj añ bi ak reer bi ak suba tamit ñu duggaat si. Sëñ bi rek ñu yaakaaroon nañ ne du toll nii daal bis ni ki tey, yaakaaroon ne su journée bi suba lay gën a metti, mais am nañ si lu kawe suñu njort, ndax gan yi bari nañ fi lool sax, ñoo xam ne fi lañu dal, ñoo xam ne daluñu fi, bari nañ lool macha Allah. Te ñu ngi essayé di gérer ak suñu mbokk taalibe, ñoom ñëpp takk nañu jug, kenn toogul, daanaka tëdduñu sax si lal.
Depuis 3 heures ba tey ñu ngi si ndékki li te ñu ngi soog a pare nii di waaj pour dugg si añ bi.
Man la Jibi Sey, taalibe Cheikh Mansour Diouf, dëkk Yoff Tongoor, nekk jëwriñu wi nga xamante ne moo yor wàllu jur gi. Lépp loo xamante ne muy jur, muy nag, gëléem, xar, lépp, ku baax ki sama loxo la ko teg daal. Ñu nekk fii di ko doon waaj bu baax muy bisu sëñ Touba bi. Naka tey jii nag mën naa ne waaj nañ ko bu baax, di wax ne sëriñ bi lépp loo xamante ne ñu lu ñu war a lewetal nañ ko si xel mu si xel mu dal. Beneen bi si des tamit mooy ne sëriñ bi moom dafa baax baax goo xamante ne daf ñu doon faral lu ñu dëkkal suñu ay nopp. Lépp loo xamante ne dafa jóge Yoof képp ku mu mënti doon moom moo la jaboote. Te tey boo xoolee si secteur bi fi nekk si Touba, si tokkoor gi fii, njaboot gi fi nekk yëpp ak njabootam lan. Di wax ne Cheikh Mansour nekk na nit boo xamante ne moom sëñ Touba rek moom moo ko ñor. Sëñ Touba yi kese la. Parce que si ay jamono daan nañu faral dañu wax nañu moom day li ko Serigne Saliou defal ak li ko sëñ Saliou def moom Yoof rek la xaj. Parce que tamit tollu woon ne guddi yoo xamante ne tamit moom Cheikh Mansour nekk na nit boo xamante ne tamit moom diine rek moom moo ko ñor. Ni ko diine ñore la ko dale Cambérène ba fa ko gën a sawoo muy Wakaam, ñooñu fa nekk ñëpp ñuy njaboot ak sëñ Touba, moom la ko Serigne Saliou jël teg ko si ay loxaam. Kon boo gisee njaboot gi nekkat fii yëpp ak njabootam lañ. Sëriñ bi nag liñ koy ñaanal gudd fan ak wér lañ koy ñaanal, parce que moom su wàllu boppam boo xoolee xam na ne moom sëñ Touba yi kese la, de léppam sëñ Touba la. Soo demee Yoof nga xool la ko li mu defal sëñ Touba, nga xam ne kenn du Cheikh Mansour. Ñun nag ak njabootam lañ, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Lu jëm si màggal gi nag, lépp loo xamante ne jëm na si matuwaay yëpp jël nañ ko, matuwaay yëpp jël nañ ko, muy si waañ wi, muy si seeraas bi, matuwaay yooyu yëpp jël nañ ko. Lépp loo xamante ne war nañu suñu diggante ak moom, dañ ko defar ba mu sell, teg ko si ay loxaam. Képp koo xamante ne ñëw na si tamit nekk si liggéey bi tamit, sëriñ bi li mu ñu digal mooy nañu jëfe lu baax, di maytu tere yi, loolu rek la ñu digal. Di wax ne Cheikh Mansour yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, di wax ne bu ñu doxantoo nii mu wan leen li nga xamante ne moom mooy jur gi ak nag yi ak xar yi tamit, ngeen gis ko, ngeen xam ne loolu lépp bisu sëñ Touba bi rek moom moo ko waral. Moom sëñ Touba rek lay dund.
Taalibe yi ñuy siyaar bu ñëpp, di ñaanal Cheikh Mansour mu yàgg fi loolu te wér, di tuub si kaddu yi ñuy yëkkati, di wax ne am mbégte lool si li nga xamante ne ni moom la ñu sumb muy màggalu Serigne Touba gi. Bëgg ci am ndam lool te yaakaar ci tamit Serigne Touba mu jaarale ko ci Cheikh bi, moom mi nga xamante ne mooy suñu yaakaar, tey moom la ñu jébbal, tey mooy suñu kiiraay, mooy suñu lépp daal. Loolu ñu ko si sant bu baax a baax a baax, di ñaan mu yàgg lool te wér. Màggal gi nag ñu ngi soor a tàmbali tey, daanaka booy xool suba la màggal gi, mais nag lépp ak cant la rek. Booy xool daanaka mbaa ñu dara manqué wu fi, lépp sant nañ si. Di xool xam ne ku xool xam ne lii du loonu loo xamante ni tamit lu ñuy naataable la wala lu ñuy xalaat la. Moom boo ko tiimee rek di nga xam ne moom du xalaat si yoonu Serigne Touba. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ si loolu, amul lenn lu mu siy xalaat. Waaw, li ci waañ wi yëpp Cheikh Mansour la, lépp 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 loo xalaat rek moom la. Waaw, ñun moom defuñu ci lenn, ay taalibe rek lañ. Dañoo ñëw mu jébbal ñu ne ñu liggéey leen, ngeen liggéey. Liggéey bi nag nii la dem. Waañ wi nag li ngay gis nii yëpp ay règlement la. Mercredi, jeudi, vendredi yëpp am na ay programme, lépp tout lépp am na ay programme. Mais lépp nag dañ koy waxtaane ak moom te di si déglu ndigalam dëkk. Saa su ne li nga ñuy gis ni ñuy nekk nii yëpp, lépp ñu ngi coordonné ak moom. Saa su ne nag ñu ngi coordonné. Waaw, màggal gi nag doon nañ ko wàcc, Ay weer si ginnaaw durant chaque vendredi ñu ngi doon daje pour def ay réunion, waxtaan si màggal gi, wàccaay màggal gi, pour jaami Yàlla yi kontaan, pour surtout waa Yoff kontaan. Loolu rek lañ si jublu. Ku ñëwit ñu yaatal la lépp suñuy bagage, xam ne liggéey bi lii la rek la. Fii ku fi nekk xam nga ne waa kër Cheikh Mansour rek a fi nekk. Tijaan a ngi fi, Laayeen a ngi fi, Xaadir a ngi fi, ñëpp a ngi fi, ñëpp fi daje. Mais lépp ngir bégal Cheikh bi rek si liggéey Serigne Touba bi nga xam ne nii ñu ànd ak moom. Loolu daal laa ne woon naa ko tàmbalee ubbee, ngeen xam ne liggéey bi daal mu ngi noonu. Cheikh bi moom damaa jébbalu ci moom, te it yaakaar ko àddina ak àllaaxira, yaakaaruma keneen ku dul moom. Wallahi la azim, yaakaaruma keneen ku dul moom. Taalibe la ndëkk si comme taalibe yeneen, wallahi la azim, yaakaar naa ko ndëkk. Loolu rek laa ci mën a wax si moom. Mënuma wax leneen loo xamante ne ni leneen lu ma wax it damay bàyyi lépp daal. Cheikh Mansour ñu ngi ñaan Yàlla mu fayal ñu ko bu baax a baax a baax, te yàggal ko fi lool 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 lool. Ñun li ñu xam si Serigne Touba lépp moom la, li ñu xam si Serigne Touba lépp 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 Cheikh Mansour la. Gaa yi nag bari na ay pàcc yoo xamante ni ku si nekk xam nga sa bopp, xam nga li nga war a wax si moom. Du man rek de, ñëpp la ndëkk. Pàcc boo dem am na koo xamante ne ni bu la waxee si moom nga ne déedéet, lii yaakaaruñu ko ci woon moom, te fekk na la mu mën na la ëpp rew lu fuuf. Billaahi wallahi taalaahi, li mu ñu defal ñun suñuy bàyyi ñu jur sax defaluñu ko, suñuy bàyyi ñu jur sax defaluñu lool. Man sama bàyyi mooy Jibril Diouf, di papa ci moom. Sama rakk maam Sey Ndoy nii la ñu jàppe nañu dem leen ngeen toog ànd ak Cheikh Mansour ngeen jébbalu ci moom. Li may wax c'était en 2006. Bon, doonu loo xamante ne ni lu ñuy caaxaane la. Foofu nag gars yi war nañ defat am njàngat lu bëri ci yoon wi, xam ne ab taalibe rek moo am njëriñ, ab taalibe rek moo am njëriñ. Taalibe nag
Yëg ko ba nu xam ne moom ni mu dekkal ay taalibeem, bëgg nañ ko, bëgg nañ koo defal. Bu ñu sañoon tey day ñuy toog mënu ko nooy def lépp, te ñaan nañu Yàlla loolu am. Yéen itam jërë ngeen jëf.